Wa aanahu, dimbali na ko, alayhi, ci loolu, qawmun, nit, aaxaruna, ñeneen. Ñu ne kii day nar rek, pour ñeneen ñu koy dimbale ci fen wi, su waxee ñu ne dëgg la. Faqad jaawu, ñooñu day indi nañ zulman ak tooñ, wa zuuran ak ci nar. Wa qaalu, ñu ngi naan asatirul awwalin, seen maam yi jëkk yi la, iktatabaha, da koo bindalu, fa hiya moom tumlaa, dañ koy dicté alayhi ci moom bukratan suba, wa asilan ak ci ngoon. Day làqu ñu koy dicté, mu ñëw naan Yàlla ma yónni, Alquran wàcc na. Kul, waxal ne dee wallahi, anzalo, wàcce na ko, lazi, Yàlla mi nga xam ne Yàlla moom moo xam sira li nëbbu fi samawaati wala ardi ak suuf, innahu, Yàlla, kaana, nekk na, gafuran, di aji bale, rahiman, di aji yërëm. Wa qaalu, ñu ngi naan maa li hada rasul, loog bi yonent kaw teef est kay bi yonent boo xam ne boo demee ci marché taseeg moom, boo lekkee mu lekk, kii nu muy nekkee yonent? Maa li hada rasul yaakulu, muy lekk, taama, ñam, wa yamshi, muy dox, fil aswaaqi, ci jëbi. Lawlaa unzila, tee wàcce faali ci malakun, malaaka rek, fa yakunu, mu nekk nasiran, di aji waare, maa waan ak moom, aw yulqa, wala defi sani ili cam kansun koom ba mu omal ba du soxla marché bi, aw takun, wala nekk loo ñel ko janatun tool, yaakulu, muy lekk mihaa, ci tool ba te du liggéey. Wa qaala, wax naa zalimuun, way tooñ yene, in tattabi'uuna, déen ngeen di topp, illa rajulan, lu may waajoo xam ne masxuuran, ko ji jabar la. Undur, seetal, kayfa daraboo, naka ñu saddee alam saalay léeb, fa dalloo, réer nañ, fala yastatiuuna, duñu mën a jub mukk, sabilan, ci wenn yoon. Tabaraka, bari na yiw, lazi, Yàlla mi nga xam ne insha, bu ko neexee, jaala, mu def laka ñeel la xayran yiw, xayran lu gën, min zalika, ci li ñu wax. Ñu ne mooy lan? Mu ne jannatin, aljanna joo xam ne tajri, dina daw, min taatiha, ci suufam, alanhaaru, yël yi yent, wa yaj'alu, mu def laka ñeel la qusuuran, ay njëndi. Ballu fi nekk kaddabo, weddi nañ, bi saati, ci bis penc. Waata naa xare nañ, li man kaddaba, ñeel ku weddina, bi saati, ci bis penc, saayiran, aw lakk. Ida raatu, bu fekkee gis na leen, gis nga leen, bu fekkee gis nga leen, min makaanin, ci béréb, baidin, bu sori, buñ fa séenee safara sa. Ida raatum, bu fekkee gis nañ ko rek ci béréb boo xam ne bu sori la moom safara, samiu, ñu dégg laa ñeel ko taxayuzan, ak yëngatu ak a mer, wa zafiran, ak xajjat. Wa ida ulqu, ngem sa neef na leen fiyaa ci safara, makaanan, béréb, dayiqan, bu day jiqat, muqarrini, ñu di ñu lënkalee kenn kenn ku ne ak keneen ki ci boole leen takk sani safara. Daaw, ñu woo, hunaalika, fa wala suboran mbugal. Laa tad'u, bu leen woo, al yawma, tey, suboran mbugal wala musiba, waahidan, muy benn, wa da'u, wala suboran musiba, kasiran, mu bari. Qul, waxal ne azalika, ndax mbugal moomu, xayrun, moo gën, am jannatul xuldi, wala aljanna yi biir, lazi, ji nga xam ne wu'ida, dëleef na ko, al muttaquuna, way ragal ñu Yàlla, kaana, nekk, lahum, ñee leen, jazaan, muy pay, wa masran, ak mujj, lahum, ñee leen, fiihaa, ci aljanna, maa yashaa'uuna, lu leen neex, xaalidina, ñi di way sax foof foofale. Kaana, nekk na loolu, ala rabbika, war sa borom, waadan, ab dël la, masuulan, buñ koy laaj la, te dina ko joxe. Léegi bàyyi na loolu, mu ñëw ci benn mashhad ci mashahid yawm alqiyama, moom la nar a jeexalee darsom bi. Nee na yonent bi, bàyyi ma ak ñi nga xam ne ñoo ma sàkkal moroom, bàyyi ma ak ñi may weddi. Loolu bu ko Alquran daan wax, dañ naan Muhammad de léegi mu dof, ndax Yàlla am jàng ma naan bàyyi ma ku ko téye, ba Yàlla naan zarni wal mukaddibiin. Mu ne waaye bàyyil rek, bés dana ñëw, danaa fang ñépp ñu daje ci benn béréb, te képp ku daawul jaamu Yàlla, ka nga doon jaamu te du wut Yàlla, wala la nga doon jaamu te du wut Yàlla, danaa ko indi waale fang ko. Su ko defee ma njëkk a laaj kooka ne ko: moo yow, ndax yaa réeral ñi ñépp ne nañ la jaamu yow, yow yaa man nangam ak ci nangam, ndax yaa ko waxoon? Wala boo par hasard dañoo réer rek waaye kenn réeralu leen? Su ko defee kooka ne: Yàlla, yaa sell, xam nga ne yow day ku toll ni yow kenn du sàkk keneen muy nekk Yàlla. Yow kay ñii dañ leen jox ay xéewal ci àddina, xéewal seeni baay, ñu bew, fàtte la, fàtte Alquran, fàtte la tudd ba nara alku tey rek. Kon ki nga doon jaamu te duut Yàlla, loolu lay wax. Yàlla ne: waaw, gaañu lu ngeen ci xam? Waa ji day weddi na, ñii ngeen doon jaamu day weddi nañ ko. Ñu ne tekk nag, duñ mën a walbatiku, duñ mën a soppandiku.
Duñu am ku leen di dimbale, dootuñ mën a wax. Yàlla ne kon tooñ ngeen ma, ku ma tooñ nag tey dinaa ko mosal mbugal mu mag. Loolu lay wax ne wa yawma yaxshuruhum, fàttalikul bés ba dana mu fangaleen, wa ma yaabuduuna, ak lépp luñ doon jaamu, min dooni laay, tuddul Yàlla. Fa yaqulu, mu ne: antum, mu ndax yéen, adlaltum, yéen a réeral, ibaadi, sama jaam yi, haawulaay ñii, am hum, wala ñoom rek, dalloo, ñoo réer, sabila, yoon wi? Qaaloo, ñu ne ko: subhaanak, te la ñeel na la, maa kaana, nekkut, yen baxi di yàlla, lanaa, ñeel nu, an nattaxida, ñuy jàpp, min doonika, lu dul yow, min awliya, ñuy méngoo sunuy mbir. Walakin, waaye yow kay, mataatahum, xéewal nga leen, wa abaahum, ak seen baay ya, xataa nasoo, ba ñu fàtte, zikra alquran, wa kaanoo, ñu nekk, xawman, diw nit, booran, ñi di way alku. Faqad kaddabuukum, weddi nañu leen. Yàlla ne ma ngoog, weddi nañu leen de, bi ma taquluun, li ngeen di wax. Fa ma tastatiuun, du ngeen man, sarfan, soppandiku, wala nasran, kenn mënul jóge ci jotaay ba te kenn du dimbale kenn. Wa man yadlim, ku tooñ na, minkum, ci yéen, nu diqhu, nu mosal ko, aadaban, mbugal, kabiran, mu daa ji màgg. Wa ma arsalnaa, yónni wuñu, masunoo yónni it, qablaka, lu la jiitu, min al mursalina, ci ñu yónni, illaa innahum, lu mooy ñoom, la yaakuluun, dañ daan lekk, taama, ñam, wa yamsuuna, dañ daan dox, fil aswaaqi, ci marché yi. Wa jaal naa, def nañ, baadakum, lenn ci yéen, fitnatan, muy nattu, li baadin, ci ñenn ña. Atasbiruun, ndax da ngeen muñ? Su ngeen muñeen day ñu fay leen. Wa kaana, nekk na, rabbuka, sa borom, basiiran, di aji xam loolu. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انصرنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن والفوضى، نعوذ بك من الفقر والجوع والجد. أجرنا من النار يا مجير، أجرنا من النار يا مجير. أدخلنا الجنة مع الأبرار. ارحمنا يا أرحم الراحمين. اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وكفر عنا سيئاتنا، إنك على كل شيء قدير. برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل منا عباداتنا. اغفر لنا ولجميع المؤمنين. اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Buur ne bokk na ci ñaaw seen ñaawteef ya ak lan mooy mujjug loolu. Mu ne wa qaala, wax na, alladina, ñi nga xam ne, laa yarjuuna, yaakaaruñu, liqaana, dajeg nun, yaakaaruñu wala wóoluwuñ ne dinañ dajeg Yàlla. Ñu ne lawlaa unzila, te wàcceef, alayna, ci ñun, almalaikatu, malaaka ya, nu gis leen, aw nara, wala nu gis, rabbana, sunu borom. Mu ne laqad istakbaru, rëy rëylu nañu, fii anfusihim, ci seen bopp, rëy rëylu nañ ci seen bopp, maanaa gis nañu daal seen bopp. Waataw, ñu jéggi dayo, utwan, jéggi dayo goo xam ne kabiran, aji màgg la. Ndax nit ki buy rëy rëylu da waru ko sax, waaye su ko defoon ak moromam nu mën ko dégg, waaye bu ko defee ak ki ko bind, kon kooku dafa jéggi dayo. Buur ne yow ma yaraw na, wante bés ba danañu gis almalaikata, malaaka ya, Su keroogee dana nekk bés bu du neex balaa bushra, keroog day déet mbég. Yawma idin, keroog, lil mujrimin, ñeel defkati bàkkaar ya, keroog day mbég du dajeeg ñoom. Wa yaquluuna, ñu nga tiit bay wax naan xijran, lii na nekk ak tere, mahjuuran, guddi gu ñu tere, maanaa yenn Yàlla musal ñu ci loolu. Loola la ñuy wax naan xijran mahjuuran, muy nit koo xam ne dafa dajeeg ab safaan, bëgg Yàlla xajjal ko wala mu tere ko loola. Buur ne wa qadimna, yegg nañ, mooy ñibbi nañ rek. Ñibbi mooy ku nekk de yegg ci li nga doon liggéey. Ila ma amilu, ci la liggéey nañ ko, min amalin, ci jëf. Fa jaalnaahu, ñu mujjal seen jëf jëndem amuñu woon taqwa, habaan, di pënd, mansuuran, bu ñu wisaare. Asxaabul jannati, nitu aljanna ya nag, yow may sin kër ak ñoom, xayrun, ñoo gën, mustaqarran, ci saxuwaay, wa axsanu, ñoo gën rafetit, maqilan, ci kendal. Bàyyi na ñooñu, waaye bàyyeegut mashhad min mashahidi yowm alqiyama, yowma tashaqqaqu samaau. Uqbata Ibnu Abi Muhitin dafa nekkoonu xaritu Umayata Ibnu Xalaf, mu topp ko nag, mu topp Umayata Ibnu Xalaf. Umaya di ko digal aw ñaawteef ak ay yu bon, ba Uqbata, parce que fekk yonent baa ngi julli, mu joggi ci loosam bee ay bëtam di bëgg a génn. Lool nag la Alquran di wax ne waaye dana am bés boo xam ne dana rëccu loolu, dana rëccu lu taxoon muy ànd ak Umayata Ibnu Xalaf ba di ko def ab xarit, ba mu di ko dugal ci lii. Moo tax mu ne yow ma tashaqqaqu, bés ba dana xotteeku, samaawu, asamaan, bil xamaami, ak i niir. Niir yi ay malaaka di jaar ci asamaan si di xotti niir yi di ñëw. Wa nuzila, wàcceef, almalaikatu, malaaka ya, tanzilan, ak wàccee, ñoom ñëpp ñuy ñëw. Bu keroogee almulku, nguur, yow may sin keroog, alxaqu, ga nekk dëgg, li rahmaani, ñeel na Yàlla. Wa kaana, nekk na keroog, yow man di bés boo xam ne asiran, aji jafe la mu, alal kaafirina, ci yéefar ya de. Waaw, ki doon tooñ nag nu muy mel? Mu ne wa yow ma yaaddu, ak it bés boobu day nekk bés ba dana matt azalimu Uqbata Ibnu Abi Muhitin, mooy aji tooñ, mooy Uqba, ala yadayhi, ci ñaari loxoom, yaqulu, ma nga naan: yaa laytani, yellante man day, ittaxastu, ma jàpp, maa rasul, ànd ak yonent bi, sabilan, ci yoon. Yaa waylata, toskare ñeel na ma, laytani, yellante man day, lama taxis, jàpp ma, fulaanan, fulaan. Ndax Alquran bëggu la tudd Umayata, bëggu la tudd ki nga xam ne mooy Umayata Ibnu Xalaf. Seexlu na ko, moo tax mu tuddee ko fulaanan, diw. Diw mooy Umayata Ibnu Xalaf. Mu ne Uqbata nee na keroog yellante duma jàpp Umayya xalilan, muy xarit, ndax moo ma xiir may lor yonent bi ak di weddi ba li di ma dal. Moom day moom Umayya, laqad adallani, réeral na ma, ani dikri, walis Alquran, baada is jaani, gannaaw bu mu dikkalee ma. Wa kaana, nekk na cheytaan, xazulan, di toroxalaakoon, di géccalaakoon, lil insaani, ci nit. Bokk na ca seeni ñaawteef ba tey mooy ñi nga xam ne dañu bàyyi Alquran ci seen gannaaw yi gannaaw. Mu ne wa qaala, wax na rasulu, yonent bi ne: yaa rabbi Yàlla, yaa rabbi, yow sama borom, inna qawmi, naka samaw nit day, ittaxasu, jàpp nañ, haza alquran mahjuran, mu di lu ñu bàyyi, mu di lu ñu tong, mu di lu ñu bàyyi daal. Wa kadalika, naka noonu, jaal naa la ñu def, li kulli nabiyin, ñeel bépp yonent, defal nañ ko àdduwan, ay noon, minal mujrimin, ci defkati bàkkaar yi. Kon loolu warul laa metti. Yonent bu nekk am na ay mujrimuun yoo xam ne ay noonam la ñuy doon. Wa kafa, doy na, bi rabbika, sa borom, haadiyan, di aji jubal, wa nasran, te aji dimbale.
Wa qaala, wax na léegi na ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, mu ne lawlaa nuzila, te wàcceef, alayhi, ci yonent bi, alquranu, alquran, jumlatan, muy jumla, mu di lu ñu boole, waaxidatan, di benn yoon. Waaye bu tey aw saar ñëw, bu ëllëgee ñu ne am na aaya bu wàcc, te ñu wàcce ko benn yoon rek mu xam ko. Waaye Yàlla ne yonent bi kazalika, naka noonu nu koy wàccee ndànk-ndànk day, noonu lan jublu ca nu li nu sabbita, ngir nu saxal bi ak alquran fuaadaka, sab xol. Ndax boo demee bay bëgg a jaaxle ci masala wala mbir, aaya wàcce ne fii ngay jaar, noonu lañ koy defee ndax ñu saxal sa xol. Warattalnaahu, loola it moo tax ñu bàyyi ngeen di ko jàng tartiilan ak jàng. Tartiil mooy jàng boo xam ne dafay ànd ak appliqué tajwid bi, madda yeeg, shidda yeeg, idgham yeeg, xunna yeeg, yëpp da nga koy indiwaale ko koy tartiil. Ndax bu ñu wàccee lu bari benn yoon ngeen di yokkat, wante bu ñu wàccee benn aaya wala ñaari aaya, da ngeen ko jàng, settantal ko, tartil ko balaa beneen a ñëw. Ak it yow mi nga xam ne yaa amoon ak jaaxle, su aaya ñëwee wàcce wax li ñuy àttee loolu, loolu dina saxal sa xol. Te ñoom itam léeg-léeg ñu indil la ay caaxaan, ñoom yéefér ya, wala ay léeb. Su boobaa ñu wàcce benn aaya mu raaf loola. Moo tax mu ne wala yaatuunaka, duñu indil la bi masalin, ci wenn léeb, illaa jiinaak, lu may ñu dikkee la, bil xaq, ci dëgg, wa axsanu, ñu indi lu gën a rafet, tafsiran, ci firi. Yéefar yooyu nag, alladina, ñooy ñi nga xam ne yuxsharuuna, def na fanga leen, yowmal qiyaama, ala wujuhihim, ñuy dox ak seen xar kanam, ila jahannama, ñu jëm ci safara. Ulaayika, ñooñu, sharrun, ñooy yées, makaanan, ci béréb, wa adallu, ñoo gën a réer itam, sabilan, ci yoon. Ba tey mu bëgg a nettali tuuti ci xissa yi lenn ci ay xeet yu dawe woon nañu ba ñu weddee seen yonent, fan la ñu mujj ak seen borom. Mu ne wala qad aataynaa, joxoon nañ Musa alkitaaba, téere, wala alkitaaba, téere ba. Ulamaul bayaan ne aljikon aadi dikri la, bokk na ci turu alquran alkitaaba, ñu xam ne mooy téere ba jóge woon ci Yàlla. Kon aljooju loolu lay jëriñ. Wa jaal naa, ñu def maa ànd ak moom, axaaw, mbokkam ma Haaruna, waziran, muy jaraafam, mu di ministre am, di ko dimbale. Fa qul naa, ñu wax ñoom ñaar ñeel leen ni izhaba, dem leen, ilal qawmi, jëm ci nit ña, alladina, ñi nga xam ne kaddabu, weddi nañu, bi ayatina, ci suñu alquran, fa damarnahum, ñu alag leen, tadmiran, ak alag. Gannaaw ñooña, wa qawma nuuxin, ñi ci nooxin ñëwoon nañ fi, waaye ñoom it lamma kaddabu, ba ñu weddee arusula, yonente yo dey, agraqnaahum, labal nañ leen, wa jaalnaahum, ñu mujjal leen, ayatan, ñuy kawtéef, linnaasi, ñeel nit ñi. Wa atadnaa, ñu xare, xare mooy waajal, li zalimina, ñeel ñu way tooñ yi, adaban, mbugal moo xam ne aliman, aji metti la mu. Gannaaw ga wa aadan, nitu Aad ak Samuud, wa asaaba raseeg nitu Shuaybu ya, ñooy waa teen ba, wa quroonan, ak i maas, ak i maas yeneen yoo xam ne ñëw nañ fi ba bayna zalika, diggante ñooñu, kasiran, ñu bari lañu. Wa kullan, képp ci maas yooyu ba ñu weddee, darab naa, sadd nañ la ñeel ko alamsala, ay léeb. Wa kullan, képp ci maas yooyu ba ñu weddee, tabbar na, alak nañ leen, tatbiran, ak alak. Buur ne wala qad ataw, dikk nañu it ñoom Quraysh, ñoom waa Makk, ñoom jullit ñi, ñoom xeetu Muhammad dikk nañu. Jarut ñu leen di waar naan ñi alag nañ leen, ñoom ñëpp dem nañ ba taxaw alal qaryati, ci dëkk ba, sëti ba nga xam ne umtirat, tawaleef na ko, matara saw i, taw bu bon ba, te mooy Sadum, muy nitu Lootiya. Kon war nañoo gis li ñu waaroo. Buur ne afalam yakunu, ndax nekkuñ, yaraw naha, di gis ko? Fallu fi nekk kay gisoon nañ ko, waaye kaanoo, nekkoon nañ, laa yarjuuna, duñu yaakaar, nushuuran, ak dekki. Bokk na ci seen jëf ju bon jaba tey. Wa iza raaw ka, ndem gis nañ la, in yattaxiduunaka, déet ñuy jàppala, du nga teg yonent de, waaye déet ñuy jàppala, illa huzuwan, Lu may nga nekk di ku ñuy yëjji. Ñi nga naan hada alladi baasa allahu rasulan, ndax kii la Yàlla yónni ne bi yónente la. Waaye buur ne in kaada, naka jege na, li yudillu naa, di réeral ñu gaañu ne ah, su fekkee moom la Yàlla yónni it day xaw na noo réeral an alihatina, wali sun yàlla yi. Maanaam ku dox seen digganteeg seen xërëm yi ñuy jaamu rek, yaa leen réeral bañ bàyyi seen yàlla. Ñu ne kii de la Yàlla yónni, ñu ne moom de, waaye xaw nañoo réeral ba ñu bàyyi suñu yàlla yi. Lawla an sabar naa, suñu muñuloon dey ci jaamu xërëm gile, alayha, ci yàlla ya, kon fekkoon na mu teqale ñu ak yàlla ya. Buur ne fa sawfa yaalamuuna, xalsa nañoo xam nag, xiina yaraw na, waxtu wa ñuy gis al azaba, mbugal ma, xalsa nañoo xam man adallu, kan moo gën a réer, sabilan, ci yoon, ci kii jaamu xërëm ak kii jaamu borom. Buur ne arayta, ndax dooma solo yow yenente bi, nit koo xam ne li ko neex rek ay yàllam, man ittaxada, ku jàpp na, ilaahu, yàllam, hawaahu, muy bànneexam rek, kooka ndax bu ma ko jàppee ëllëg, yow yenent bi, yaay nekk wakiilam di ko garanti wala déet? Doo ko mën. Avant ndax yow takkuunu ngay nekk wakiilan di wakiilaale yi ci kooku? Doo ko mën. Am tax subu wala dangaa jortu ne ñoom dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañuy dégg di gis? Maa ragal ni dégguñu, gisuñu, xamuñu. Anna aksarahum, la gën a bari ci ñoom, ngaa jort ne yasmauna, dañuy dégg, aw yaqiluuna, wala ñuy am xel de. Wallaay, in hum, déet ñoom, illa kal an'am, lu ñu ngi mel ni juru kër gi. Ballu fi nekk, hum ñoom, adallu, ñoo gën a réer juru kër gi, sabilan, ci yoon, ndax jur gi moom amutam xel, waaye ko am xel nag di raisonné comme ko amulam xel, kon juru kër gi lay tane. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci ay zawahirul kawniya, ay mbir yoo xam ne dafa feeñ te doomu aadama mën na cee xool ba tegtaloo ci amug Yàlla ak xéewalam yoo xam ne dafa bari. Loolu lay wax ne loola boo ko seetloo, alam tara, ndax gisoo, ila rabbika, jëm ci sa borom, kayfa madda, naka la Yàlla tàllalee adilla, keppaar gi. Gisoo doomu aadama mënoon na xalaat ci boromam rek ba gëm ko gëm goo xam ne gu dëgër la, te fekk sax kenn du la ko tegtal, yaay xool Yàlla rek ci li mu bind. Mu ne xoolal boo génnee ci naaj bi nga taxaw nga xool sa ker gi, Yàlla moo ko tàllal teg ko ci suuf. Ndaxam walaw shaa, bu neexoon Yàlla, la jaalahu, mu def keppaar gi, saakinan, muy aji dal ci benn béréb, du màgg. Léegi nag jant bi it, su ma jaal naa ñu def shamsa, jant ba, dalilan, muy tegtal, alay, ci keppaar gi. Fu jant bi far, keppaar gi far ci beneen boor ba. Waaye doo yëg lu mooy bu guddi jot, keppaar yëpp Yàlla ñu téye leen, maasale leen, ñu dal di booloo. Moo tax mu ne su ma xabadnaahu, topp ñu ngëpp keppaar, ilaynaa, mu jëm ci ñun Yàlla. Doo xam fan la Yàllay denc naaj bu waxtu woowaa. Keppaar gi bu koy jël, doo xam fan la koy dugal. Xabdan, ak ngëb lañ koy ngëb goo xam ne yasiiran, gu yomb la, ndànk rek, doo yëg, ndànk rek jant bi dem rek, lépp dal di maase nekk keppaar, ñu téye ko. Doo dégg mu riir, doo dégg ak yëngu. Kooku di xabdan yasiiran. Wa huwa Yàlla allazi, mooy buur bi nga xam ne jaala, def na, lakum ñeleen layla, guddi, libaasan, muy koddaay. Bari na ay mbir yuy xew ci guddi yi, su naroon a xew bëccëg rek du baax, waaye maa ko def muy koddaay. Wa nawma, ma def nelaw it, subbaatan, mu di noflaay, waxtu woo xam ne doomu aadama ji dana am lu ko jot loo xam ne nelaw rek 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 moo ko mën a faj ci moom. Sabtu ci luga arabiya mooy dog. Sabtu moo di ak dog. Boo gisee ñu wax ko subaatan noflaay, ndax moom dafay dog coono ba, moo tax ñu koy firee noflaay. Fa jaala, mu def naara, bëccëgi, nushuran, muy waxtu woo xam ne dañ ciy tasaaroo, ñii kër kër yi, ñi wuti wërsëg, ñi dem fu nekk, ndax fi ñuy mën a dem ci bëccëg mënuñ faa dem guddi. Mu ne loolu itam samay xéewal rek la. Su ma neexoon ma defal leen layla sarmadan ila yawm alqiyama, su boobaa it du ngeen xam ana jan Yàlla mu leen indil bëccëg bu ngeen di dem. Wa Yàlla allazi, mooy buur bi nga xam ne arsala, yónni na, riyaaxa, ngelaw ya, Bushran, ñuy bégle akub taw. Kalimatu riixu, bu ko Yàlla tuddee def ko jamaa, def ko jamu rek, xéewal la indi. Waaye riixu bu nekkee mufrad rek, ay musiba lay indi. Waxtu wu riixu nekkee mufrad na la indi lu baax rek, fokk Yàlla naatal ca lu mel ne riixin tayiba. Waaye bu loolu amul rek, riixu moom sarsarin atiya lay àndal. Kon buy mbooloo yërmande la, buy mufrad musiba la, lu may ñu naatal ci. Bayna yaday rahmatihi, ca kanam yërmandeem, Yàlla amuti loxo. Wa anzalnaa, ñu wàccee, mina samaay, ci asamaan, maa ndox, tahuuran, moo xam ne laabalaakoon la, dana laabal sobe, dana laabal dënn bi maritam. Ndox la moo xam ne dafay setal. Xamoo ni ndox mi nga xam ne sax day jógee ci asamaan, bu ko doomu aadama mënoon a téye balaa moo laal liggéeyi doomu aadama, dafay daal di mel ni acide ci xeeti mën a setal. Tax na ñu bari ci ndox yi ñu di ko jëfandikoo muy eau de filé yi, moom lay nekk balaa muy laal jëfu doomu aadama yi, mooy seen weñ yeeg seen ndab yi. Moo tax mu ne maa am taxuran boobu jógee ci asamaan. Ndox moomu nag li nuhyiya, dañu bëgg a dundal bi ci moom baldatan, réew ak suuf, maytan bu dee, suuf soo xam ne dafa deewoon ngir ñàkk taw, suuf soo xam ne dafa deewoon ngir wowaay bu yàgg. Suñ ci wàccee ndox, doo yëg lu may mu dal di dund. Wa nusqiyahu, ñuy nandal ndox ma, mimma xalaq naa, ci li nu bind. Ñan lañ ciy nandal ci ndox ma? Anaaman, juri kër gi, wa anasiya, ak nit ña, katiran, yu bari. Ba bu amul rek ñëpp dal koy yëg. Kon nag man Yàlla def naa lu yelloo naa ñu sant ma ci topp ma. Te it téere bi leeral na ko, wala qad sarrafnaahu, teqale nañ ko, baynahum, seen diggante, li yadakkaru, ngir ñu waaru. Waaye fa aba, bañ na day, aksara naa si gën ja bari ci nit ñi bañ nañu, illa kafuuran, lu muy ñu nekk di way weddi. Kon nag ñu baleen ca loola bu ñuy dajeeg seen borom. Yàlla ne walaw shiinaa, suñu neexoon, la baas naa, kon ñu yónni, fi kulli qaryatin, bépp dëkk, naziran, yónent. Dëkk bu ne mënoon naa fa def benn yónent, waaye defuma ko. Yónent bu ne ci xeet wu yaatu laa koy def. Kon buñ la toppul it nag, duwul ne da ngaa manki ci ñoom la. Fala tuti, bul toppal kaafirina, yéefar yi, wa jaahidhum, na nga jiyaar ak ñoom bi jihaadan, jiyaar boo xam ne kabiran, aji màgg la. Nga xam ne jaasi moo koy jubbanti, nga jiyaar ko jaasi. Waaye ki nga xam ne itam aw lamiñ la ñuy jiyaareek moom, nga dagg santeeg moom bi dëgg feeñ. Waaye daal na nga jiyaar ak ñoom jiyaar joo xam ne ju màgg la. Bàyyi na loolu, waaye jógagul ci dalailu tawxiid, luy tekku benn Yàlla ak kàttanam, ak luy tekki ne xéewalam lu màgg la ci doomu aadama, luy tekki ne teraangaam itam lu rëy la ci nit. Mu ne wa huwa, Yàlla, allazi, soo ko xamul, mooy buur bi nga xam ne maraja, tàllal na mu, albaxrayni, ñaari géej jii dafa wex xat, dex gi neex bay tem-temi. Mu ne haza, dex gi moom, azbun, aji neex la, furaatun, aji tem-temi la. Wa haza, géej gi nag, milxun, xorom la, ujaajun, am ngañ la. Wa jaala, def na, baynahuma, seen diggante fa ñuy dajee, barzaxan, ab digale, wa xijran, ak tere, mahjuuran, guddi gu ñu tere. Ba nga xam ne ndox mu neex mi du mën a yàq mu weex mi, mu weex mi mënul yàq mu neex mi, te ñu ngay dajee, mu def foofu xijran mahjuuran. Wa huwa, Yàlla moomu, allazi, mooy buur bi nga xam ne xalaqa, bind na mu, min al maa i, ci ndox, basharan, bindeef yëpp ci ndox la ñuy jóge. Ndox moomu nag bu yàggee, fa jaalahu, mu def ko nasaban, mu di askan, ki jóge ci ñee, ki jóge ci ñee, mu di askan, wa sehran, ak goro, kii dal di am ak ngoro ca xeet wale, am fa jabar, askan wi dem ba foofu. Su ko defee jote googu dal di indi ak bokk, dal di indi ak jàppante. Xam nga ne kon wa kaana, nekk na, rabbuka, sa borom day, qadiran, di aji àttan.
Wa yaabuduuna, terewul ñu ngay jaamu, min duni laahi, lu dul Yàlla, maa loo xam ne laa yanfauhum, du leen jëriñ, wala yadurruhum, du leen lor. Koo jaamu ku dul Yàlla perte nga, ndax kooku ni yow rek la wala nga tane ko. Bu fekkee du doomu aadama, yaa ko tane ndax yaa ko ëpp xel. Buy doomu aadama ni yow, yéen a yem, ndax moom mu ngi soxla yu fajuwut, yu yaa ngi ko yore, mu ngi feer wérul, yu itam am nga ko. Wa kaana, nekk na li alkaafiru yéefar, zahiran di aji feeñal ak weddeem, zahiran di aji manifeste ak weddeem, zahiran du faale ala rabbi ci boromam. Yow nag, wa ma arsalnaaka, yónni wuñ la, ila mubashiran, lu mooy nga nekk koo xam ne da ngay béglee ak li ma la yónni, wa naziran, ngay aji xuppe ku nangu rek. Qul, na nga wax nit ñi ne ah, sama baat day ca kaw, waxuma ne man Muhammad ñëw leen topp ma bayal ma, wala ñëw leen topp ma goral ma, sosuma itam kenn, teguma kenn len. Kon nag ku toppul yàllank, waaye teguma leen lu diis. Moo tax buur ne ko qul, waxal ne ko ndey ma asalukum, laajuma leen. Sumeeku ma sóobu nga sóobu, nga jël sa mbagg, sama mbagg nga teg ci sa loxo di féeyee benn loxo, may féey ngay féeyee benn di jàng. Mu ne waaye boo mënee, ah, kenn du la sartal fooy féeyeeti, fu la neex la. Kon maay sëriñ bi koy jàngal naa la, xam nga nay jaamu Yàlla, bu la neexee duñ giseeti, ndax man nga demal féeyi rek. Waaw, bu ma la jàngalee féey nga man féeyi woo, kon féey mi du am njëriñ, da ngay féeyi, ndax bu ñuy dajeeg Yàlla fekk defoon nga dara. Waaye boo continuer di ma topp mu di ak taalibe ba faw, mu ne du sotti. Kon loolu lay wax ne laajuma ci dara, kum neex rek nga ñëw nu ànd ila rabbihi sabilan. Su fekkee nag dañuy yaakaar ne boo defee loolu aman na ñi duñ la fonkati wala duñ la joxati te kon doo dund, Yàlla ne wa tawakkal, sukkandikul rek, alal xayyi, ci Yàlla mi dund, lazi mi nga xam ne laa yamuutu, du dee. Wa sabbih, nga sellal, bi hamdihi, ci cantam, wa kafa, doy na, bii ci Yàlla, xabiran, daa ji deñ kump, bi zunubi ibadihi, ci bàkkaaru jaam yépp Yàlla xam na ko. Alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa, bind na mu, samawaati, asamaan yi, wala ard ak suuf, wa ma baynahuma, moo bind li ci diggante bi, fii sittati ayaamin, ci 6 fan, 6 fan rek. Summa stawaa, mu daal di yéemu, alal arshi, ci arash, muy bés bi nga xam ne ci lay noppalu, donte sonnut, ndax wax na feneen ne maa massana min luxuub. Noppalu ba ma ko bindee 6 fan, benn bi mu bàyyi ko itam nee na sonn ma, waaye yéen lay jàngal organisation rek. Arrahmaanu, kooku mooy Yàlla. Soo koy laaj, fas al laajal bii ci moom, xabiran, ki ko xam. Wa ida qila, ne waxeef na, lahum, ñeel leen nag ne usjudu, sujjóot leen, li rahmaani, ñeel Yàlla. Sooy julli na nga jaamu sa borom. Xaalu, ñu ne ah, rahmaanu day bari na, ndax ba ca Yaman laam ba ca Shaam, maa rahmaanu, kan mooy Rahmaan? Ñun xamuñu ko de. Ana sujudu, ndax dañuy sujjóot rek, li ma ta'muruna, ngeen li ñuy digal. Sa wax ji de duñu ko tax a def. Bu fekkee waxam ji taxul leen koo def, xanaa kon bañ nañ. Wa zaadahum, kon wax ji dale na leen nufuuran, ak fañ ak daw. Allahu akbar. Waaw. Buur ne tabaaraka, barke na, te mooy bari na yiw. Waxoon nañ ci darsu démb bi ne wolof dafay faral di wax ne diw borom barke la, waaye njumte la. Barke Yàlla moo ko am. Xam nga ki am barke mooy kan? Mooy ki nga xam ne dañ koy jox nit bañ ne am na ko, waaye ki nga xam ne dañ la koy jox, kooku amuloo ko. Moo tax mu ne tabaaraka, barke na, allazi, Yàlla mi nga xam ne rek, jaala, def na, fi samaay, ci asamaan, burujan, ay ngóonu. Ngóonu mooy béréb yi nga xam ne biddiw bu nekk ci lay jaar. Weer wi Kenn ci biddiw yi la, daluñ bi kenn ci biddiw yi la, Zahratu ak Neptune ak ci ci def bari nañu, kenn xamul seeni tur, xanaa yu mag yi rek la ñuy tudd. Ku ci ne nga am burju boo xam ne ci ngay jaar. Su ko defee suuf si it ci biddiw yi la, mu ngi jaar ci burjoom. Moom burjoom ma ngi koy jeexal ci 24 waxtu yu nekk, mu daal di wër bi jant bi benn yoon. Gis nga weer wi moom, wër bi muy wër ànd ak suuf si di ko wër jant bi, moom weer wi moom mu ngi koy jeexal ci 28 fan, mu door a nekk weer. Nga gis mu nëbbatu tuuti dal di génnaat. Ci lay dëgg burjoom. Gis nga daluñ bi moom daanaka dafay nekk tuula sana. Bu ko jeexalee moom it, bu jeexalee burjoom bi moom daluñ bi muy najmu wala suraya, bu jeexalee burjoom ci diirub daanaka mën nga wax ni 8 weer ak tuuti, mu daal di nëbbatu 40 fan, tàmbali di génnaat. Moom it noonu lay jeexalee burjoom. Biddiw yëpp boo ko doon jàng tey benn par benn, yi nga xam ne looluy seen fànn, biddiw bu ne mën ngaa xam ana ban temps lay wër ba jeexal burjoom. Yàlla ne loolu itam geneen fànn la, waaye gu yaatu la. Sell ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo def ci asamaan loola. Wa jaala, mu def fiyaa ci asamaan siraajan kandiye. Lamp baatu tubaab la, wala fi dëgg mooy kandiye. Kandiye boobu nag nga xam ne mooy jant bi, nga xam ne dafa am leeru boppam, am ay walte yu bari di tàkk, Yàlla moo ko ci def. Wa qamaran, mu def weer wi nag. Weer wi moom du siraaj, gis nga mu niiran la wax, dafay leeral. Weer wi niñ ko tuddee weer la, weer amul leer, waaye ba ci jant lamp leer gi dellu si. Kon weer wi amut ak leer, waaye su guddee leeru jant bi, comme ñun jant bi suuf si walbatiku na ba maskanu jant bi ba gisatuñ ko, ñu ne sona. Weer yi moom ca kaw la nekk, maska wuñ ko, ceeñeeri jant ba dal ca weer wa, mu dellu si ci ñun leeral ñu. Kon nag wal qamara muniira. Wa huwa Yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne jaala def na layla guddi wa naar ak bëccëg xilfatan ñuy wuutu wante. Xam nga loolu day tax doomu aadama du yokk. Bu fekkoon ci benn bëccëg la ñuy dund, fekkoon na ñu sonn ci nii te duñ xam fu ñu jëm. Bu fekkoon ci génn guddi la ñuy dund, fekkoon nañu yokkat ci nii te duñ xam fu ñu jëm ak ku koy faj. Waaye mu def ko muy wuutu wuutu wante. Boo sonnee ñu naa boo lëgee ma def nangam, boo lëgee ñu defaat nangam, boo ëllëgee nangam dikk, muñal ma ba nang ëllëg ñu def nangam. Mu ne maa ko def rek muy wuutu wante ngir bañ ngeen yokkat. Li man araada ñeel ku bëgg na an yazakkara mu waaru ci loolu, aw araada wala mu bëgg a sukooram sant borom.
Walhamdu ata rabba.
Léegi nag mu ngi bëgg a tontu ci lan mooy melokaanu jullit ñi dëgg. Jullit ñi dëgg am nañ ay melokaan. Am na lu mu tàmbali woon ci suratul muminuun, mu ngi indeeti juróom-ñetti melokaan. Juróom-ñetti yii mu nar a wax wala fukki melokaani benn yi mu nar a indi fii, ku nekk ngay seet ndax am nga ca wala ndax am nga yépp wala ndax amoo ca dara. Ku nekk buñ paree mu natt boppam ba xam. Mu ne fukki melokaani benn yooyu bu mu nekkee ci yow, yaay jullit dëgg dëgg nag. Bu nekkul ci yow, bu ci nekkul ci yow te amul benn ngant bu tax, kon man ci li nga. Ku ci amul dara, kon amul ci njulit dara. Te loolu mooy ibaadu rahman. Kon ndeke aw melokaan la, waaye du aw tur de su ko tudd rek du jëriñ. Da ngay mel nii pour nga nekk bokk ci ibaadu rahman. Melokaan, fukki melokaan ak benn da nga koy mel. Soo ko melee rek bokk nga, jarul sax ngay amu turam. Boo ko tuddee te melo kii bokk. Sama borom nii kon wa ibaadu rahman, ña ñuy tuddee ibaadu rahman dëgg dey, alladina mooy ñi nga xam ne yamshuuna, ña ngay dox, alal ardi ci suuf, xaw nan ñu nekk di way jàppandi. Ñu nekk di way jàppandi, duñu rëy rëylu ca dox ga, duñu am benn melokaan wuy wane ni ñoom dañuy def takabbur ala naas. Te it duñu wax lu bon, ku wax lu bon ñu teg ci lu baax.
Wa ida xaatabahum, ndem wax naa ak ñoom, aljaahiluuna, ñi réeree seen mbir, xaaloo, ñoom ñu wax rek salaaman, jàmm. Boobu melokaane ngoog. Ak ñan? Walladina, ak ñi nga xam ne yabituuna, ña ngay fanaane, sujjadan wa qiyaman, di taxaw ak sujjóot rek di julli, li rabbihim, fekk seen borom a tax. Beneen ngoog. Walladina, ak ñi nga xam ne yaquluuna, ña nga naan rabbana, Yàlla, asrif, Yàlla nga soppi, an naa, ci ñun, adaba jahannam, mbugalam safara, inna adabaha, naka mbugalam ma, kaana, nekk na, garaman, di luñ waral, laaziman ci képp kuy jàdd. Mooy ñi nga xam ne waxtu wu ne ñi ngay ñaan seen borom njëggal, waxtu wu nekk ñi ngay tiit ci mbugalam Yàlla. Innaha, naka safara day, saat, bon na, mustaqaran, ci saxuwaay, wa muqaaman, ak saxuwaay. Beneen bi mooy walladina, ak ñi nga xam ne ida anfaqu, suñuy joxee ci seen alal, lam yusrifu, duñu yàq, walam yuqtiru, waaye duñu ko néewal. Wa kaana, nekk na, bayna zalika, diggante néewal lool ba muy indi nay ak bari lool ba muy indi yàq, qawaaman, ak juba nga ci digg boobale. Beneen melokaan bi te mooy melokaanu juróom-benneel wi, mu ne walladina, mooy ñi nga xam ne laa yad'uuna, duñu jaamu, maa Allaahi, ànd ak Yàlla, ilahan, Yàlla, aaxara, beneen. Boobu day moo ci gën a jafe. Jaamu Yàlla yomb nañu bari, waaye jaamu Yàlla moom kenn moo jafe. Moo tax gis nga ni ko Yàlla indee, maa Allaahi ilahan aaxar. Dafa bari ci ñun ñuy jaamu Yàlla, waaye dañuy am beneen Yàlla, beneen Yàlla boo xam ne moom ngay gën a fonk ci say wayjur, daanaka léeg-léeg sax moom ngay gën a fonk ci Yàlla. Loolu nag la Alquran di bañ, ndax kon yaa ngi jaamu Yàlla waaye yaa ngi ci boole beneen Yàlla. Beneen melokaan bi te mooy juróom-ñaareel bi, wala yaqtuluuna, ñi nga xam ne duñu rey, nafsa, bakkan, alati, bi nga xam ne xarama Allahu, xaraamal na ko Yàlla, ila bil xaqi, lu muy ci dëgg. Duñu rey seen morom ci zahir, duñ ko rey ci batin, duñu am éene ja, duñu am itam bëgg-bëgg ba. Beneen melokaan bi mooy juróom-ñetteel, mooy ñi nga xam ne laa yaznuuna, duñu njaaloo. Kooku moom Yàlla du ko wax rek wéy, dafay am lu mu ciy teg. Wa man yafaal, ku def na, zalika, njaaloo, te tuubul, baaluñ ko ba mu dee, yalqa, mu dajeeg, asaaman, ay bakkaar de. Su boobaa yudaafu, def na fulande, loo ñeel ko, al azabu, mbugal, yawmal qiyaama, wa yaxlud, mu beelu, fii ci safara, muhaanan, di kuñ doyadal. Kooku moom loolu la ci commenté, du ko wax rek dem. Kon loolu ab tëkku la. Ñu ne waaw, yow day dangaa tudd lu nekk rek dem, tudd njaalo, wax ci lii lépp. Nee nga kooku dana dajeeg bakkaar yu bari yawmal qiyaam, danañ ko fulanil mbugalam, dana sax ci mbugal ma, ku ñu doyadal lay doon. Waaw, ki ko defoon ba yàgg nag mu ne Yàlla du ma ko defati, tuub nag, kooku nu muy def? Mu ne kooku dana ci génn, illa man taaba, lu muy ko tuub na, ubbi na beneen buntu. Su ko defuloon rek day doy waar. Waxoon naa gaa yi ne bu ñu waxoon ne nañ dajale doomu aadama yépp, ku mas a def zina, ñu takkal la, ñu saxal la benn béjjën ci jë, maa ne nga génne ci mbedd mi, da nga gis béjjën boo xam ne doo ko bëgg a xoolati. Waaye sama borom dafay buur bu baax, mu ne illa man taaba, lu may ko tuub ca loola, wa amana, mu gëm nag, wa amila, mu jëfaat, amalan, jëf, saalihan, ji yiw, teg ko ci ju bon ji, ulaayika, ñooñu nag moom xéewal la ñuy am, ndax ki defoon lu baax rek yem ca, dañ koo fay lu baax rek. Waaye ki def lii nag, bu fekkee dafa tuub te jëfaat jëf ju baax, Yàlla ne du ma yem ci jéggal ko, waaye jëf ju bon jooja dama koy soppi mu nekk diw yiw. Moo tax mu ne ulaayika yubaddilullahu, day soppi Yàlla, sayyi'aatihim, seen ñaawteef ya, xasanaatin, mu di ay yiw. Buur bu baax ngoog. Wa kaana, nekk na, laahu, Yàlla, gafuran, di aji bale, rahiman, di aji yërëm. Ñu ne ko loolu day xaw ma lu tax Yàlla ne noonu la koy defee. Mu ne ndax wa man taaba, ku tuub na, wa amila, mu jëfaat, saalihan, jëf ji yiw, fa innahu, kooku li muy tekki mooy baax na ba xam na ne am na borom te nangu nag tooñam, ya tuubu, day tuub, ilallahi mataaban, ay tuub. Moo tax loolu la ca yokk, door a dem nag ca melokaan wi nga xam ne mooy melokaanu juróom-ñeenteel.
Mu ne walladina mooy ñi nga xam ne laa yashhaduuna duñu seede azuura ay nar, lu ñu xamut, lu dul dëgg duñ ko seede mukk. Loola itam melokaan la bu baax na. Beneen bi te moo ngi aji ci moom, mu ngi aji ci duñ seede ay nar, moo ñoom ñaar ñoo ànd. Wa iza marru, bu ñu romboo, bi laxwi ci fo, marru ñu romb fa kiraaman di way tedd. Doo dem ci po, doo ko walli, doo fecci, doo tëggi, doo ko fekki, te soo ko romboo sa xel du ca nekk, doo ko yuurndu, mooy marru kiraaman. Walladina ak ñi nga xam ne, te boobu mooy fukkeel bi, ida dukiroo ndem waareef na leen bi ayaati rabbihim ci alquraani seen borom, comme ni ñu def léegi, ñu jàng fu ñuy waaroo ci Yàlla, ñun ñëpp ñu dal di sëpp sunu jë. Mu ne ñi nga xam ne bu ñu leen waaree ci alquran jooju ba ñu sujjóot, lam yaxirru duñu rot alayha ci kaw ci fi Yàlla ya summan fekk ñu nga tëx, wa umyaanan fekk ñu nga silmaxa, waaye dañuy sujjóot fekk ñu xam lii lan la. Boobu ci gën a jafe. Beneen bi nga xam ne moo ci mujj nag mooy ñi nga xam ne seen jaamu Yàlla lu mu rëy rëy gisuñu ko, ña ngay ñaan seen borom waxtu wu nekk, di ñaan, di ca topp, di ca teg. Loolu lay wax ne walladina ak ñi nga xam ne yaquluun ña nga naan rabbana Yàlla, rab Yàlla nga may lanaa ñeel ñu min azwaajina ci suñuy jabar yi, wa duriyaatina suñuy doom yi, Yàlla nag ñu ci may qurrata ayunin sedd bët. Ñoom duñ yem ci baaxal seen bopp, waaye dañuy ñaan sax njaboot giñ fi nar a bàyyi yal na baax. Xam nga dara gënul metti di kër kër yi ci yoonu Yàlla bàyyi fi lu dëng, ndax it loolu sab liggéey la, ki nga fi bàyyi mu dëng sab liggéey la, ndax alwaladu min suni abihi. Loolu moo tax loolu lu metti la. Moo tax mu ne ñi nga xam ne ñu ngay tiit ci liñ fi nar a bàyyi bay ñaan qurrata ayunin, wajal naa yal na nga def ñu imaaman ñu di ilimaan lil muttaqin ñeel ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Ulaayika ñi meloo fukki melokaan yi ak benn, ñii ñooy ibaadu Rahmaan yi, ñooñu day kon yujzawna def na fay leen alxurfata taaxi kaw yi ci aljanna. Lu tax? Bi ma sabaroo ngir li ñu muñ ba mën a mel ni le. Wa yulaqawna danañu dajee fiiha ci aljanna taxiyatan am nuyoo wa salaaman ak jàmm, xaalidiina ñu di way sax fiiha foofale, xasuna rafet na mustaqarran saxuwaay fii muy aljanna wa muqaaman ak saxuwaay. Yàlla ne yonent bi booye boo nga wax nit ñi nag ni su ngeen melut nii ak nu ngeen mën a mel, seen borom faale wut leen. Yàlla kim faale mooy kii topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Te it nag su ngeen dëkkut di ko ñaan, seen xol dana xoomaak, da ngeen ko fàtte. Ndax ñàkk ñaan Yàlla, ñàkk bëri ñaan li muy tekki mooy weddi. Ndax da nga yaakaar ne mënu la maye, wala yorut, wala da nga yaakaar ne teewut, wala du la dégg. Te boo bari lu tëg ñaan nag ba xol bi xoomaak, kon mbugal mi day nekk lu war ci sa kaw. Moo tax mu ne qul waxal ne maa yaaba du faale de bikum ci yéen rabbi sama borom. Lawla duaaukum donte ko nag seen ak ñaan day, faqad kadabtum kon ñu ne weddi ngeen. Te su ngeen weddee fa sawfa yakunu xal naa nekk mbugal ma lizaaman di lu ñu waral, di lu ñu taqale ci seen kaw. Suratu Shuara yi, saaru waykat yi, Makka la wàccee. Makka la wàccee. Loolu ulamaawu tafsir ñu néew ci ñoom ñoo ne ci am na ay aaya yu ci wàccee Madina, waaye li nottal mooy saar yu Makka la wàccee. Ibn Abbas ne na 200 aaya ngi ci Shuara ak 27. 27. Su fekkee ne taat siin miim du aaya, kon mu ne ak juróom benn. Waaye en tout cas Xafsa ñoom taa siin miim aaya la, kon nag ak juróom ñaar. Noonu lañ koy jànge.
Inna nuun ak siin gi da nga koy lidgaam ci miim mi, taa siin miim, noonu lañ koy jàngee. Sama borom rek nag moo xam lu mu nam ma ci baatin boobu ba maasu ko. Tilka loolu ci des nag ayatul kitaab yi, ay téere bi la, almubiin bu di aji bir. Yàlla ne yonent bi, weddi gi nit ñuy weddi xanaa daf laa métti ba nga bëgg ci rey sa bopp, mënoo ci dara. Laallaka baaxiun nafsaka, bul rey sa bopp, allah yakunu bu ñu nekkut muminin di way gëm Yàlla, bu ci rey sa bopp. Laallaka ndax yow baaxiun aji alak nga nafsaka sa bopp, allah yakunu bu ñu nekk tit muminina di way gëm Yàlla, ndax loolu dañ ci bëgg alak sa bopp, jaru ko. In nasha, suñu neexoon day, nu nazzil ñu wàccee alayhim ci ñoom min asamaai bàyyi ko ci asamaan aayatan kawteef goo xam ne su ñëwee ñëpp danañu gëm, neex ak naqari. Su ma neexoon man Yàlla ma indi kawteef gu leen di tiital ba ñëpp danañu gëm. Kon nag bu amee ñu gëmut, bàyyil, bu ci rey sa bopp. Ñu wàccee ci ñoom aaya boo xam ne su dikkee fa dallat dal di yendu anaaquhum seen doq ya xaadiina di way toroxlu laa ngir ragal kawteef googu, te defuma ko. Wa maa yaatihim du dikkal leen min zikrin ci waar min arrahman bu bàyyee ko ci Yàlla, muhdasin gu ñuy waxtaanee di ko nettali. Amul benn kawteef bu jógee ci Yàlla mu ñëw ñu di ko waxtaanee ak di ko leeral ak di ci tiit wala di ci bég, illa kaanu lu may ñoom yéefar yi ñu nekk ñoom mu'ridina di way dëddu anhu ca kawteef googu le. Kon faqad kazzabu weddi nañ rek. Fa sa yaatihim xal naa dikkal leen am ba uma kaanu soley la ñu nekkoon yastahzi'uuna di yejji ko bii ci loolu. Buur ne awalam yaraw, moo ndax bon dañoo seetut ilal ardi jëm ci suuf si? Su fekkee lu ma indi ñu weddi ko, xanaa dañoo seetantalut li nekk ci suuf, li ma ci def ci kawtéef, loolu day tekki sama kattan, war nañ ci joxe ba gëm ma ba xam ma. Kam ñaata anbat naa la ñu saxal fiyaa ci suuf ci xeetu gàncax, ku ko xam? Ki jógee Kajoor bu ñëwee dem Saalum ñu wan ko garab du xam nu mu tudd. Saalum Saalum bu demee Jolof ñu wan ko ak garab xamul lu mu tudd. Bu yàggul rek am na genn garab ci Alquran, ku dëkkul Njàmbur ca kaw ak Jolof buñ la ko waxee aw tur nga cay xam, doo ko dégg, muy nguy si gar. Jolof rek lay am ak ca kaw ca Njàmbur. Kon nag ana ñaata gàncax la Yàlla def ci kaw suuf, kenn xamut leen. Kam ambatna fiha min kulli zawjin, bépp xeeti gàncax boo xam ne karimin aji tedd la. Zawju foofu maanaahu nawu. Inna fi dalika aji nekk la ci loolu laayatin kawteef a ngi ci. Waaye wa maa kaana nekkut aktarum gën ji bari seen di muminin di way gëm ak lu kawteef yi bëree bari ba gën a bari. Wa inna rabbaka naka sa borom la huwa moom al aziz mooy aji not ci kattanam, arrahim mooy aji yërëm. Dellu si waat na ci Moussa ak Firawna ak mbooloom. Daanaka xissa Moussa nettali woon nañ ko intégralement, bàyyiwuñ ci woon dara. Fii nag day def talxiis. Talxiis mooy résumé. Résumé lay def ci xissa Moussa. Ni mu koy résumé, Xajaasi def ne xissa Moussa ak Firawna saari Alquran téere kaw bi ba ca ba suuf bi fu nekk rek daanaka wax na ko fa. Mu ne nga tàmbali ci Baqara, Laaraaf, Yunus, Huud, Taa, Shuara, Namli, Qasas, Ghafiri, Sajda, Naziat, fu ci nekk nettali na ko fa. Waaye nag ay anasir la, ay élément la ak i thème. Thème bu ci nekk day am ci saar wuñ ko gën a développé. Léeg-léeg mu développé ko ci benn saar ñaari yoon. Mu ne bu fekkee juddug Muusaa la ak nàmpalam, loolu Qasas moo ko nettali ak Taaha.
Bu fekkee Moussa ni mu yaroo ci kër Firawna la, Shuara bii moo koy nettali. Mu ne waaye ni Moussa génnee Misra jëm Madyana di daw, xaraja minhaa xaayifan yataraqabu, kooku mu ne Taaha nettali na ko ak Qasas. Moussa na mu dëkkee ci suuf si ci réewu Madyan ak na mu fa wàccee, looloon ca Qasas. Mu ne Moussa na ko Shuaybu tontoo mu sàmmal ko 8 at wala 10 at, mu door koo may jabar, loola nga ca Qasas. Waaye Moussa fi mu dajeeg Yàlla ci waadil muqaddas, mu ne mu ngi ci Taaha, waaye ñëw na ci Qasas ñaari yoon, ñëw na it ci Namli. Ni Yàlla yónnee Moussa ma ngi ci suratu Taaha ci ñaari béréb, waaye ñëw na ci Shuaraaw ak Naziat. Ni Moussa jógee nag Madyana di ñibbi si Misra pour woo si Firawna, loolu nag ci Laaraaf lañ ko jàngoon, lañ ko jàng ci Shuara. Moussa ni muy dàgg santeeg Firawna ba Firawna naan moom mooy Yàlla, loolu ci Taaha lañ ko jàngoon, lañ ko jàngaat ci Shuara. Li Firawna di réeree yàlli Moussa ji bay wooteeg yàlloom, loolu ci Qasas lañ koy jàng ak ci Gaafiri. Kawteef yi Yàlla joxoon Moussa muy juróom-ñeenti kawteef ya, loola ci Laaraaf lañ ko jàng, wal jaraada wal qumala ila axiri. Naka noonu jàng nañ ko ci Yunus, dana ñëw ci Taaha moom kawteef ya, ak noonu ci Shuara, ndax juróom-ñeenti kawteef la woon gannaaw jaraadal qumala ak dafaatiya ak dammoog tamsu boog ak yet waak yi demee ni ki noonu. Mu ne Firawna nag wéy jëmu wéy ci kéefër ga di lor bani Israil ba Moussa nar a génn ak bani Israil, loolu ci Laaraaf lañ ko jàng ak ci Gaafiri ñaari yoon. Waaye fexel ga Firawna ay fexel Moussa ngir bëgg kaa rey, loolu ci Gaafiri lañ koy jàng. Labal gañ labal Firawna nag bay fa yaram wa mu ne ñu ngi nekk kawtéef ba yawmal qiyaam, loolu jàng nañ ko ci Laaraaf, ci Isra, ci Namli, ci Qasas, ci Zuxruf ba ca Naziat. Génn gi nga xam ne ci la Moussa génn ànd ak bani Israël nag, dal di ñëw ba ci baxru Xalzoom bëgg jàll, Firawna dab ko fa, mu door yet wa, ndox ma teqali ko mu jàll, Firawna ñëw dal di fa lab, loolu ci Laaraaf lañ ko jàng ak ci Yunus ak ci Isra ak ci Taaha ak ci Shuara ak ci Doxaan. Loolu mooy résumé qissatu Moussa ni mu tasaaroo ci Alquran. Fii nag dana fi jël ab cër bu xaw a yaatu. Mu ne wa iz naada, yow yonent bi jàngatal ba wooyee rabbuka sa borom Moussa, Moussa ba Yàlla di woo Moussa naan ko an eey iiti dikkalal alqawma nit ña addaalimina ña di way tooñ. Ñan la? Qawma Firawna, badal la ci qawma bu njëkk ba. Te loolu borom bayaan nee na su fekkee ne arab dafa indi benn baat def ci liif ak laam, mu ne ba yàgg mu defaat baat ba defaat ci liif ak laam, mu ne kon baat bu njëkk bi kat mooy bu mujj bi benn la. Waaye su indee benn baat def ci liif ak laam, indiwaat ko amul liif ak laam, ba tey kat bu njëkk bee bu mujj bi badal rek lay doon ci moom, siraatal mustaqim ak siraatal lazim. Waaye bu indee baat muy nakira, mu indiwaat ko muy nakira, mu baamtu ko, kon baat bu njëkk beeg bu mujj bi jotewuñ dara. Moo tax yonent bi ne jarul ngay tiit ci àddina, ñàkk gu nekk rek, jafe gu nekk, ñaari yomb ñu ngi ci kanamam, ndax Yàlla moo ni inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Ñaari yusri yëpp am na lif ak lam, kon benn jafe rek la. Ñaari yusri yi amut lif ak lam, kon ñaar la. Yonent bi ne lan yuxlibal yusraani usrun waaxidu, comme li borom bayaan wax, wa an imaami al mursalina waaridu lan yuxlibal yusraani usrun waaxidu.
Kon nag fii bu indee al qawma mu am lif ak laa, mu indee ci qawma Firawna. Kon bii badal la ci bii, kon bu jëkk bee bu mujj bi, bii taara na bale taarawut, moo tax mu nekk badal. An itil qawma zalimin, ñan la? Qawma Firawna. Alaa yattaquun, ndax duñu ragal Yàlla? Qaala, wax Moussa ne rabbi Yàlla, yàgg may yónni ci Firawna mu mbaru mii, inni man dey axaafu ragal naa an yukadibuuna ñu weddi ma, te man damaa naqari deret, buñ ma weddee rek damay dal di mer, dal di xeex, ñu rey ma wala ma rey. Axaafu ragal naa kat an yukadibuuna ñu weddi ma de, ndax weddi neexut te man mënu ma koo muñ, ndax wa yadiqu day xat sadri sama xol, te man bu ma meree wala yantaliqu boyul du boy lisaani sama làmmiñ, dama mën a waxati, ndax man làkk woowu fàtte naa ko, ndax man nampuma ko. Israël yi la, waaye 30 at laa fa jóg, 10 at maa ngi ci àll bi ba dégg fi arab, sama làmmiñ boyut ci làkku xibt, làkku africain woowu fàtte naa ko. Te nag aw làkk boo ko déggut boo ci xuloo dañ lay gaaw a not. Loolu moo tax doomu aadama li mu nàmp ni mu dëgëree ci moom. Xam nga nit ki làkk wu mu jàng te nàmp ko it, bu meree ci làkkam la mën a saaga. Saaga moom ci soo làkk rek, soo meree rek da nga cee dellu. Da nga gis koy wax ak tubaab bi yàgg, waaye tubaab bi maa ngi koy dal di dellu ci lim nàmpoon te jàng na ko kat, mën na koo wax, waaye loolu moom booy gént it ci soo làkk ngay gént. Moo tax Moussa ne bu caaxaan fàccee nag nàmp ma loolu, te kon buñ ma ci xasee ma mer, soo meree may dal di saaga ci xibt wala ci arab, ndax wala yantaliqu lisaani ci loolu. Kon nag arsil yónnil ila Haarun, sama rakk Haaruna ma nga fa, mosu faa jógee, dégg na làkk wa, naa fekk ñu yónni ko mu di ma dimbale. Te it nag defoon naa fa dara, defoon naa fa gaaf, wala hum ñeel na leen àllee waroon ma zanbun bakkaar, ndax reyoon naa fa nit. Te gis nga ni ko ko Firawna waxoon naan waaw, alam nurabbika fiina walidan wa faalta faalataka allati faalta, du yow dañ laa foroon ci dex gi, yar la fi, nga def fi li nga fi defoon. Mu ne loola fàttewuma ko, defoon naa ko fa. Wala hum alayya zanbun fa axaafu ragal naa nag an yaqtuluuna ñu jàpp ma sax rey ma. Foofu nag borom bi daal di jëfandikoo wéetoo nag ne kallaa déeréet, du ñu la rey, dara dara du la jot. Fazhaba dem leen rek, bi ayaati naag samay kawtiif, inaa ñun Yàlla maakum noo ngi ànd. Soo laa wax leen ko ni inna ñun rasulu rabbil alamin, yonent borom bindeef yi lanu. Ngeen wax ko ne ko an arsil, na nga yónni maana ànd ak bani Israël yi jaamu ji Yàlla te bay jaamu xërëm. Ah, mu dem wax loolu. Firawna ne ko aha, yow sama baay for la, teg la fi, ñu yar la fi, sama baay adopté la, te kooku moo doon sama magu baay. Léegi dee na, man maa fiy Firawna, nga yaakaar ne fàtte naa ko, maa ngi yow maa fa. Alam nu rabbika, ndax yaruñ la woon fii naa ci sunu kër baay, walidan nga di ku ñu for, wala du sa nga sax fii naa ci ñun, min umrika ci sa dunda siniina 30 at. Te faalta nga def fi faalataka sa jëf ji bon jooju, te ji nga xam ne faalta defoon nga fi, nga rey fi nit dal di daw, wante ko yow minal kaafiriin yaa nga bokk ci yéefar yi, tey nga ñëw naan Yàlla la yónni. Xas na ko de, wax na ko lu métti. Amuloo bàyyi, dañ laa for, sama kër bàyyi nga yaroo, sama lekku bàyyi nga lekk ba màgg, defoon nga fi bakkaar ab rey nit, ñu lay wër nga nëbbu, tey nga ñëw ne Yàlla la yónni. Jooju wax wàccee na ko wàccee boo xam ne bu fekkoon àndul ak ndigalal Yàlla du mën a demati. Waaye xaala wax Moussa ne waaw, faaltuha defoon naa loolu isan boobu, wa ana man mina daalliina bokkoon naa ci ñi kenn yónniwut. Yónni wuñ ma woon booba, xaw ma lii. Loolu moo taxoon fa farartu ma daw minkum ci yéen, damaa xiftukum dama leen ragalee ma daw. Léegi nag fa wahaba may na lii ñeel ma rabbi sama borom xukman atte bi, wa jaalani Yàlla def na ma min al mursalin ma bokk ci ñi ñu yónni ña. Te it man du ma weddi sama borom. Wa tilka loolu ni'matun xéewal la, te munnuhaa da nga koy xéewal al da koy xéewal moom alee ci man, ana abadta nga jaamu bani Israil. Xéewal googu nag Nga xam ne dama leen koy ñaaxee, yow ngay jaamloo bani Israil la bëgg nga bàyyi ko. Xaal wax Firawna ne waaw, maa rabbul alamin, rabbul alamin mi ngay wax mooy kan? Kan mooy borom binde fi ku may man? Qaala wax Moussa ne rabbul alamin du yow, ndax rabbul alamin mooy rabbu samawaati, ki moom asamaan, wal ardi ak suuf, uma baynuma ak li ci diggante bi, in kuntum dem nekk ngeen yéen mbooloo mi wër Firawna muuqiniina di way wóolu loolu ci la. Firawna ne ah waaw, ji wax ñor na di, mbaa bu ko nit ñi dégloo duñ ko far gëm bàyyi ma. Qaala mu wax li man xawla ñu ko wër, ah alaa tastami'uuna, dégg yéen a ngi dégg li muy waxam. Qaala wey Moussa di wax ne rabbukum, kookoy seen borom de, wa rabbu abaayikum, mooy borom seen bàyyi al awwalina ñi di way jëkk. Qaala wax Firawna ne aha, inna rasulakum, bu fekkee am na ci yéen ñu ko gëm daal, seen yonent bii alladi ursila ilaykum, bi yónni ci yéen la bañ noonu dof la. Moussa faaliwut. Qaala ma ngay wax rek ne Yàlla day rabbul mashriqi, moo am penku bi, wal maghribi sow bi, wa ma baynu ak li ci diggante bi, in kuntum ta'qiluun, bu ngeen amee xel. Qaala wax Firawna ne aha, léegi daal caaxaan jeex na. Lay ni taxasta boo fi jàppee ilaahan yàlla xayri ku may man, la yaj'alannaka, dinaa def la min al masjunina ci kaso ba rek. Léegi ñooñu ñu tëj daal ci la lay boole. Beneen yàlla bu dul man daal boo ko fi bëggee indi kaso nga jëm. Qaala wax Moussa ne waaw, awalaw jiituka, xanaa balaa maa tëj kaso kay damay def bàkkaar. Awalaw jiituka, ndax donte indil naa la bi shay'in ci lëf mubiinin lu birit ak ma tëj rek yow. Qaala Firawna déedéet, faati bihi, indi ko ngir kawteef, in kunta ndem nekk nga kay mina saadiqina ci way dëggu ne am nga kawteef, indi ko, indil lu yéemu li wane ne Yàlla la yónni. Fa alqaa mu sànni asaahu yetam wa fa iza ci gatteel hiya yet wa sobaanun mu nekk ñangoor mu biinun nag mu dee ji bir jig ñangoor li moom du jaani ñangoor ndax mu biin la. Mu ne benn nga Firawna ne ko ah, ndax am nga beneen? Wa nazaa mu daal di summi génne yadahu loxom bi nekkoon ci jibam, fa iza yee ci betteel bay doo loxo ba daal di weex tall li nazirin ñeel ña koy xool mel ni lamp. Mu ne beneen a ngoog. Qaala wax Firawna lil malai ñeel mbooloo mi xawla ñu ko wër ne waaw, inna haada naka kii kat la saahirun jabarkat la alim bu xam jabar nag. Yuridu bëgg na nag an yuxrijakum mu génnee leen min ardikum ci seen suuf si bi sixri ak jabaram gi le. Fa maaza taamuruun, lu ngeen may digal, lu may def ak kii waay dafa bëgg a jabar ba not ñu. Xaaloo ñu ne ko arjihu, muñal ko, yiixe ko. Jàngoon nan baat bi ci gannaaw mais ci lañ jëlee marji a arjihu, yiixe ko tuuti. Waa xaaw ak mbokkam mel tekk rek. Wa baat nga yónni nag fil madayin ci dëkk ya xaashirin, nga ne leen nañ ñëw mbir moom ñu nekk di way booloo, nga yónni ñëpp ne nañ ñëw ndax Égypte ñoo fi gën a bëri jabar. Wool bu xaaba yépp ñu dikk, yaatoo ko ñu indil la, ñu dikkee la bi kulli saxaarin bépp jabaraakoon alimin bu daa ji xam ni moom mu ñëw ñu jabarante. Ne noonu lay def. Fa jumia boole saxaratu jabarkat yépp li miqaati yawmin ci rendez-vous bés boo xam ne maalumin bu ñu xam la, muy bésub gaaw. Wa qiila waxeew li naa fi ñeel nit ñi ne waaw, hal antum ndax yéen mujtamiuuna, ndax yéen waaye bëgg ngeen a daje tey, ku bëgg a seetaan na ñëw. Loolu mooy hal antum mujtamiuun, ku bëgg a seetaan ñëwal. Laalanaa ndax nun natabiu ñu topp saxarata jabar ga, in kaanu bu nekk bu ne bu ñu nekkee hum ñoom alxaalibina ñoo di way not, ñu xam ne ñoo not, ñun itam bu notee ñu xam ne ñun la. Ñu leen di daje nag ci samedi ja ci yoor yoor, an yuxshara naasa duhan. Falama jaa ba dikkee saxaratu jabar ya, ñu ne sànni leen. Qaalu ñu ne li Firawna, ah balaa noon jongante kat dañuy seet lan la ñuy fay gannaaw njogante gi. Ay na la na ndax ñeel nañu la ajaran yool, in kunna ndem nekk nañ nax nu ñun alxaalibiina ñoo di way not, ndax suñ gañee danañ am yool. Qaala Firawna ne naam, waaw waaw, wa innakum yéen kay isan bu ngeen gañee, waxuma sax fay leen waaye la min al muqarrabin, ci pale bi ngeen di dëkk, ngeen di bokk ci ñiy jegeel buur bi. Ah ñu ne kon loolu de jar na ko, gaañe dugg ca.
Qaala, wax lahum ñe leen Moussa, Moussa ne coow li bari na, alqu, sànni leen, maa antum laa yéen mulquuna, da ngeen ko sànni ci géew bi rek, def leen ko. Fa alqaw, ñu sànni, xibaalahum, seen buum yañ indi woon, wa isiyahum, ak seen yet ya, ñu sànni ko géew ba fees dell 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 ak i jaan. Géew bi yëpp ñu def koy jaan. Wa qaalu, ñu nga naan bi izzati Firawna, ci màggu Firawna ci la ñuy sànni. Innaa ñun dey la naxnu ñun alxaalibuun, ñoo di way not. Moussa tàmbali di lox nag, Yàlla ne ko Moussa, sànnil sa yetu waa ji, laa yaxaafu ladayya al-mursaluun, man ku ma yónni dootul ragal. Fa alqaa, mu sànni Moussa asaahu yetam wa, fa iza ci betteel hiya yet wa talqafu, ma ngay lekk maa yafikuuna, lépp lu ñu doon dugal Yàlla ci njabar di ko fa teg, yet wa dal di lekk lépp. Jaani ñangoor ja Moussa sànni lekk na lépp la nekkoon ci géew bi, mu wan na ko, taxaw nag jàkkaarloog nit ñi nag di buusu ak di leen dàq. Fa ulqiya, daanu loof nërmeelu saharatu jabarkat yépp, ñëpp ñu ne nërëm ci suuf, saajidiina ñu di sujjóot. Xam nga mbir mu nekk boo ko xamee lool, lu ca bokkul rek nga xam ne ko. Gaa yi dañoo xam njabar lool, biñ gisee lu ci bokkul rek ñu sujjóotal Yàlla ne lii bokkul, lii leneen la. Xaaloo, ñu ne ñun kat kii jabarut, leneen la, ndax njabar dara wéruñu ci lii xamuñu ko, kon lii Yàlla la, kon aman naa, gëm nañ bi rabbil alamin, borom mbindeef yi lee. Ñu ne mooy kan? Mu ne mooy rabbu Moussa wa Haarun. Qaala, wax Firawna ne aha, complot la, amantum lahu, gëm ngeen ko, qabla an aazana lakum, njëkk may joxe ndigal ci gëm gi sax gëm ngeen ko, xam naa ko. Innahu Moussa mi la kabirukum, mooy seen mag, lazi mi nga xam ne allamakum, xamalu na leen sixra jabar gi, waaye man xam ngeen nu may defam, dama leen di jàpp yéen ñëpp, rey leen, buggal leen, daaj leen ci garab yi. Fala sawfa taalamuuna, xal sa ngeen a xam, la uqatti anna, danaa dagg, aydiyakum, seeni loxo, wa arjulakum, ak seeni tànk, min xilaafin, ci jàllawle, loxom ndeyjoor ak tànk càmmoñ, wala usallibannakum, dinaa daaj leen ca kaw garab yi, ajmain, yéen ñëpp, yéen jabarkat yi. Xaalu, ñu ne ko bu yóbbu laa dayra, loolu ñun duñu lor, ndax ñun xam nañu àddina day jeex, te li ñu gëm àllaaxira tax, kon loolu mënul noo lor, ndax innaa ñun munqalibuuna, way dellu lañ, ila rabbina, jëm ci suñ borom. Innaa ñun kay natma, noo ngi yaakaar ci suñ tuub gi, an yaxfira, di baal, lanaa ñeel ñu, rabbuna, suñu borom, xatayaana, suñu bakkaar, an kunna, ndax nekkoon nanu awwalal muminin, njël benn ñi gëm lii. Léegi nag Firawna loolu mooy li ko dese woon ci mbir, mooy njongante. Dàgge sante nañu gañe ko, njongante nañu gañe ko. Bu xaabay Firawna ya far topp Muusa, mu ne kon nag doole ci def kat, daal di dajale dooleem ak i ngànnaayam, ne bu ëllëgee ma dal képp ku bokk ci bani Israël wala nga gëm leen, dinaa la rey wala ma génne la dëkk bi. Yàlla ne yéex nga, waaw xëy naa ñun wax yu nañ ila Moussa, jëm ci Moussa bi ne an asri, na nga rañaan bi ibaadi, sama jaam yi, ngeen génn mi réew, innakum yéen muttabauna, gaa yi dañ leen topp, daw leen, dañ leen topp, jëm leen Palestine, danañ leen topp. Fa arsala, yónni Firawna fil madaayini, ci dëkk ya, xaashirin, ñu ñëw ñoom ñëpp, mbirom ñu di way booloo. Ba ñëwee ba wër ko ne ko waaw Firawna, loo wax? Mu ne inna haawulaayi, naka ñii di bani Israil, la shirdimatun, as mbooloo la, qaliluuna, ñu tuuti, wa innahum, ñoom day, la gaa'izuuna, way merloo lañu, lanaa ci ñun, mbooloo su tuuti lañ ko merloo nañ ñu. Wa inna nun nag la jamiun, mbooloo lañ, xaziruuna, mu ñëpp ay wattandiku ndax suñu ngannaay suñu kattan. Buur ne Yàlla ne noonu laa def ba génne leen dëkk bi, ndax bu ñu alkoon ci biir dëkk bi sax kon ñu yàq ci alal ji dara, waaye bëgg naa ñu génn dëkk bi alku ci bitti, alal ji des ci ñi gëm Yàlla jël ko. Wa axrajnaahum, ñu génne leen, min janaatin, ca tool ya, wa uyuunin, ak sewnde ya, wa kunuusin, ak ndamba ya, wa maqaamin, ak place ya, muy maqaama ya, karimin, yu tedd yëpp, ma génne leen ko ñu alko ci àll ba. Kazalika, naka noonu, wa awrasnaaha, donnaloo nañu alal jag dëkk ba bani Israël seen gannaaw. Fa atbaahum, ñu topp leen, mushriqiina, ñu nga jëm ca penku Égypte, maanaam ñu nga jëm ca baaru Xalzoom pour jàll dem Palestine. Ba ñu yegsee ci géej ga, Moussa ne Yàlla inna la mudrakuun, gaa ñuy jot de, ñu nga nee di yegsi.
Sama borom ne kalla, duñ leen jot de. Moo tax mu ne falammaa taraa, ba séenante aljamaani ñaari mbooloo ya, qaala wax asaabu Musa, gaa yi ñoo ne Musa, inna ñun dey la mudrakuun, ñu nar a jot lañ, gaa yaa nga ne le. Qaala wax Musa ne kallaa déedéet, inna ma'i ànd naag man rabbi sama borom, sayahdini dama jubal ba wax ma ni may def. Fa awhaynaa ñu dal di wax yu ila Musa ne ko an eey adrib dóoral bi asaaki ci sa yet wa albaxra géej ga, mu dóor ko fan falaqa mu xotteeku, fa kaan nekk kullu firqin bépp kuré ka taw di nekk mel niw doj al azim bu daa ji màgg. Ndox mi dal di xar fukki xar xar ak ñaar, ndox mi dal di wogu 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 ba ca kaw, bàyyi ay xàll yoo xam ne dafa dem ba ca beñ ba. Wa azlaf naa ñoo ngay jegal nag su ma foofale alaaxari ne ñeneen ñi noo ngay jegal Firawna ak nitam ñi ngay gën a jege si ñoom. Gaañu soobu nañ jàll nañ, ba ñu jàllee ba jàll Firawna yegg fii ne xuus ak pëndam ak ab xareem. Gaa yi xool ko ne Yàlla nu ñuy def nag, mooy nu Moussa def soobu leen. Gaa yi dal di soobu. Waan jey naa musal nañ Moussa woon maahu ak ñaan ak ñoom ajmain, suma agraq naa labal nañ alaaxari ne ñenn ñi. Inna fi zalik aji nekk li ci lii it laayatin kawteefa ngoog. Te it waaye nag wa maa kaana nekkul aktaruhum ñi gën a bari ci ñoom mu'minin di way gëm Yàlla. Wa inna rabbaka nag sa borom la huwa moom al aziz mooy aji not ci kàttanam, arrahim mooy aji yëram ay jaam. Mu ñëw ci qissatu yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ne ci li woon nañ ko ay yoon, waaye mu ngi koy waxaat. Mu ne wat lu jàngaltal alayhim ci ñoom naba Ibrahim, soloy Ibrahim. Nga ne ko nu mu doxewul? Mu ne is qaala bu muy wax li abi ñeel baayam ja Azara wa qawmi ak nitam ñu ne naan leen maa ta'buduun, lan ngeen di jaamu? Ibrahima dal di ñëw ne waaw yaay, yaay kuy sa yow ku la moom? Yaayam ne ko sa baay. Mu ne baay yow ku la moom? Mu ne Namrud. Mu ne Namrud ku ko moom? Ñu ne ko yaarey gémmiñ, kooku di Yàlla nga naan ku ko moom. Ibrahima moom mu ngi laaj ne leen maa ta'buduun? Qaalu ñu ne ko ñun dey gannaaw Namrud moom naabudu dañuy jaamu xanaa asnaaman ay xiram. Te yàlla yi Namrud leen yëlif, Namrud yàlla yee ko yëlif. Fa nadallu ñu yendu nu sax aakifina di way sax laa ci jaamu xiram. Qaala wax Ibrahima ne waaw kon nag ñoo leen ñu discuter, su fekkee xiram yi moom ngeen di jaamu, hal yasmaunakum, ndax danañ leen dégg, iz tad'uuna bu ngeen leen wooyee, aw yanfaunakum wala ndax dañ leen jëriñ, aw yadurrunakum wala ndax dañ leen lor? Xaala ñu ne déedéet, ñun kay bal wajadnaa fekkoon nañu rek abaana suñ bàyyi yafaluuna ñu def kazalika noonu. Ñun kay dañ cee fekk baay ak maam rek. Ñu doon jàngal ne dinay bàyyi mu ne yenn baax, mu ne gis nga bu baaxul doom ci la xale nekk lu may lu néew. Koo gis rek ci dinay baayam lay nekk, bu nekkul ci dinay baayam rek mu ne baayam yaru ko. Waaye bu fa nekkee ba ci yoon wa muy am sax yoonu bàyyi ja la bu ko yaree, bu amee sax weneen yoon rek bàyyi jaa ko yarut. Kon dine bàyyi na bàyyi góorgóorlu ndax diineem baax, ndax bu baaxul kat xal naa yàq ñi ca topp ñëpp. Gis nga ñii luy seen lay, wajadnaa aabaanaa kazaalika yaf'aluun, ndax lu bàyyi def moom doom def ca war a da ko war a def rek, loolu rek la yaakaar ne mooy régal. Xaala wax Ibrahima ne waaw, afaraytum, di ngeen ma solo kon, maa kuntum li ngeen nekkoon taabuduuna di jaamu ko, antum yéen, wa abaaukum ak seen baay, waxuma baay yi leen jur sax waaye al aqdamuun baay yu jëkk jëkk ya, muy maam ya ba ci yéen li ngeen di jaamu. Fa innahum ñooñu aduwwun noon la lii ñeel ma man de, lépp lu ngeen jaamu tuddul Yàlla rek sama noon la. Moo tax mu ne illa rabbil alamin, lépp lu ngeen fi jaamu lu ma Yàlla man sama noon la. Ndax ya man sama Yàlla lazi mooy ki nga xam ne xalaqani bind na ma, fa moom yahdini moo may jubal, wa lazi mooy ki nga xam ne moom yut'imuni daf may leyal, wa yasqini moo may nandal, wa iza maridtu su ma oppee fa moom yashfini moo may saafara, wa lazi mooy ki nga xam ne yumituni moo may rey, wa yuxyini mu di ma dundal, wa lazi mooy ki nga xam ne man atma damay yaakaar an yaxfira mu baal lii ñeel ma xatiyati samay ñaawteef yow ma din bés a pay ba. Rabbi Yàlla xabli Yàlla na nga may xukman atte wax leq ni Yàlla nga yéegal ma bi saalihiin ci way yiw yi ñii ba ma bokk ci ñoom it nañ tàggoo bagaas. Wajaal Yàlla nga def lii ñeel ma lisaana sidq lam ñu dëggu fil aaxirina ñu mujj ñëw.
Loolu mooy bayre ak yiw. Fu ñu la tuddee ne kii ku baax la, mooy lisaanu sidqin fil aaxirin. Am na ko. Waj'al ni, yal na nga def ma, min warasati jannati naim, ma bokk ci ñuy ton doon na aljanna yi xéewal. Waxfir, yal na nga baal nag, li abi, sama baay. Yàlla baalal sama baay. Innahu, naka baay day, kaana, nekk na, mina daalina, ci way réer yi de. Loolu moo ko dooloon, moo ne ko woon sa astaxfiru lak. Comme waxoon na ko nag, foog dana ko def, waaye jubluwul ci dara illa an mawidatin wa'adaha iya. Da ko dooloon rek, waaye bu mu ko wóoree ne bàyyam du baax, mu génn ci. Mu ne kon Ibrahima dal di wax loolu, mu ne: wala tuxzini, bul toroxal ma, yawma yubaasuun, bés ba dee fi dekkal nit ñi de. Ndax keroog yawma laa yanfa, mooy bés ba du jëriñ, maalun, alal, wala banuun, du caagin ay doom du jëriñ, illa man, lu mooy ku dikk ci kanam Yàlla ak alal jaag doom ja, te mu dikkal Yàlla bi qalbin, ànd ak xol boo xam ne salimin, bu mucc la ci bokkaale. Loolu rek mooy jëriñ keroog. Ndax bu keroogee wa uzlifat, jegeñaleef, aljannatu, aljanna, lil muttaqin, ñeel ñi ragal Yàlla. Wa burizat, génneef, aljahimu, safara, lil gaawin, ñeel way réer ya. Wa qiila, waxeef, lahum, ñeel leen ne: waaw yéen, aynama kuntum, ana li ngeen nekkoon, taabuduuna, di jaamu ko, min duni laahi, te duhut Yàlla. Ku doon jaamu ku dul Yàlla, Yàlla ne: ana ki nga doon jaamu? Hal yansurunakum, ndax danañu leen dimbale ba du ngeen dee? Ndax danañ leen dimbale ba duñ leen lakk? Ndax dañ leen dimbale ba suuf du leen lekk? Aw yantasiru, ndax danañu dimbali ko ci yéen? Yaakaar naa yantasiruuna minkum walakin laa yansurunakum. Bi Yàlla waxee loolu nag, ne wax la joo xam ne day ju leen jaaxal la, mu ne kon day fa kubkibu, alageef, dëppeef, juutaleef, jëtteef, fiyaa, ca safara, hum, ñoom ñooñu réeroon, wal gaawuun, ak ñi leen doon réeral yépp, ñu jëtt leen ci safara. Way réeree, way bew yaak ñi leen bewal yépp, ñu jëtt leen foofu la. Ak ñan? Wa junuudu iblis, ak lil bi ànd ak iblis, ajmauna, ñoom ñëpp nag. Qaalu, ñu ngay waxante, wahum, ñoom, fiyaa, ci biir safara, yaxtasimuuna, ñu ngay xuloo: taalaahi, gëñ nañ ci Yàlla, in kunna, naka nekkoon nañ, la fi dalaalin, ci réer, mubinin, gudaa ji biir. Yéen ñii ndekki mënu leen dara, yéen a ngi ni nekk ñi ci safara sa, ñu ndeke noo dofoon, is nusawwikum, bañ leen di yemale, bi rabbil alamin, ak borom bi ndax loolu amun ko fi. Bari na ci nun ñoo xam ne sax bëgg dañ wax ne lu Yàlla am soxlawuñu ko. Waaye ana fu ñuy mujj? Toog ne ko ñun ndekki noo réeroon biñ leen di yemaleeg rabbil alamin. Wa ma adallana, réeralunu, ilal mujrimun, def ko ci bàkkaar yi rek ñoo ñu réeral. Ndeke fa maa lanaa, ñeeluñu, min shafiina, way ramm. Ñun dañ yaakaaroon ne kii daal ku ñuy rus la, boo àndeek moom, boo deful dara itam, boo demee ñu rus ko rek te ñu ramm. Ndeke fa maa lanaa min shafiin wala sadiqin, amuñ benn xarit, xamimin, bu sellu xarit bu ñuy dimbale. Ana lan mooy nekk seen mébét? Ñu ne falaw anna lanaa, donte ñeeloon nañu, karratan, genn ak kiin nu akkaat àddina dellu fa, kon day sa nakkuuna, dana nekk, minal mu'minin, ci ñi gëm Yàlla. Du baaxati. Buur ne yow mi demagul foofu, inna fi zalika, aji nekk li ci wax ji, la ayatin, kawteefa ngoog bi, war nga cee waaru balaa ngaa waroo noonu. Waaye wa maa kaana, nekkut, aktarum, gën ji bëri seen dey, mu'minin, di way gëm Yàlla. Wa inna rabbaka, naka sa borom moom, la huwa al aziz, mooy aji nag ci kàttanam, arrahim, mooy aji yërëm ay jaam. Mu dellu si ci qissatu Nuux alayhi salaatu wasalaam, moom it dawe woon na. Buur ne kaddabat, weddi woon na, qawmu nuuxin. Kalimatu qawmu mën nañ ko góoral, mën nañ ko jigéenal. Daf ko jigéenal nag, moo tax mu ne kaddabat, ndax qawmu ak njigéen nekkul ci baat bi, te itam baat bi ci boppam du mbooloo. Xanaa baat bi mooy ismu jinsi jamaa. Su fekkoon baat bi ci boppam mooy jumla, mooy jamaa, ñu ne kon loola moo tax, waaye baat bi dafa rëy, ndax ismu jins Turu xeet wa yëpp la mooy qawm. Ci arab dafa waxoon ne mbooloo ci làkku arab jigéen la. Am na benn nax yi bu ko wéyoon ba ay nit dajee fale fexeel ko ne dañ koy rey. Tiitut, ñu ne ko lu tax doo tiit? Mu ne mbooloo jigéen lañ, kenn ku dëgguma leen man. Inna qawmi tajamma'u wa li qatli taxaddasu laa ubali bi jam'ihim kullu jam'in muannasu. Loolu moo tax mu ne kaddabat qawmu nuuhin al mursalin. Baatu mbooloo jigéen la ko arab di def toujours. Is qaala, ba wax noo lahum ñeel leen axoom seen mbokk ma Nuux ne yéen allaa tattaquun, xanaa du ngeen ragal Yàlla. Daf leen a gaaral waaye dëgëralut, waxut allaa tattaquun siddu ko, daf ne alaa tattaquun, xanaa du ngeen ragal Yàlla. Kooku taarid la waaye defu ko taxadud. Kon waxam nooy na, wax ji def na ci yar pour rek ci muy woo mën ko topp. Mu teg ci ni inni man de lakum ñeel leen rasul yonent laa aminun bu ñu wóolu. Lu yonent bu ñu wóolu mooy du ma fen, li ma wax it dëgg lay doon. Fa taqullaa, ragal leen Yàlla, waatiuni, ti ngeen topp ma. Loola la leen Noox wax alayhi salaatu wasalaam. Argument yi leen di jox yu am solo la. Bu njëkk bi mooy da leen a gaaral ragal Yàlla gi rek, forcé wu ci kenn. Ñaareel bi mu ne ku wóor laa, duma fen. Ñetteel bi waxul ragal ma, daf ma ragal leen Yàlla te topp ma ci lim ma digal. Ñeenteel bi ci anasir yi, boobu nag moo gën a am solo. Xam nga waxtu way wootee jëmee ci Yàlla, boo ca laxasee dara rek ku am xel def la koy bàyyee. Waaye bu fekkee laxasoo ci woote bi dara, ah Yàlla da ngay tax. Loolu nag la wax mu ne wa ma asalukum, man de laajuma leen ali ci topp bi min ajrin benn yool, sasuma, bayluwuma, teguma kenn leen. Ma asalukum alayhi min ajr, ndax man maa ngi kër kër yi waaye su ma yaakaar yool du ci yéen. In ajriya, déet sama bi yool, illa ala rabbil alamin, lu may mu war borom bindee. Kon argument wooteem mat na. Fattaqullaa, ragal leen Yàlla, kon waatiuni, ngeen topp ma ci lii. Lan lañ ko tontu? Xaalu, ñu ne ko gis nga ci argument ni mu dëgëree, waaye ñi koy weddi li ñuy indi ci lay ni muy doyadee. Anu'minu, ndax dañuy gëm, laka ñeel la, wa tabaaka ti topp la, al arzaluuna way suufe yi, al arzaluuna baadolo yi, ñooñu rek la topp de. Yow gisuñu kenn ku am maanaa ku la topp. Qaala, wax na wax ne wa maa ilmi, déet a xam sama de, bi maa kaanoo ci lañ nekk yaamaloon di jëf, ki ñi ma topp daal li ñuy jëf xaw ma ko, watuuma sax xam ko. Kon nag seen ak kawe seen ak suufe du suma mbir, ndax duut naa leen di xisaab. In xisaabuhum, déet seen xisaab, illa ala rabbi, lu may mu war sama borom, law tashcuruun, su ngeen yëgoon loolu. Te nag wa maa ana, déet man, bi taaridil muminin, du ma dàq nag ñi ma gëm, ñi ma gëm di ma topp gëm Yàlla, du ma leen dàq de. Ndax in ana, déet man, illa nazirun, su may ma nekk kuy waare, mubinun, ku daa ji bir jig waare. Xaalu, ñu ne ko léegi sax wax ji sonal nanu, soo ko bawul sax nu rey la. Lay lam tan tey boo daytaluwut ci wax ji yaa Noox, la takunanna, da nga nekk léegi, min al marjumiina, ci ñi ñu jam ba ñu dee. Xaala, wax noonu, rabbi Yàlla, ah inna qawmi, samay nit nag yematuñ, waaye kaddabooni, weddi nañ ma te tëkku nañ ma. Léegi nag tey yaa ma santoon lii, te junne at a ngi ni yu manqué 50 maa ngi ci, te mosuma wax lu ñaaw, mosuma koo def. Léegi nag sonn naa fa sax, yal na nga atte nag bay ni sama diggante wa bay nu mag ñoom fatan ab atte bu gaaw, te bay atte nag Yàlla war na jinni nag moo musal ci la ngay atte de woon maa yee ko ànd ak man minal mu'minin, ci ñi gëm Yàlla. Yàlla ne moo tax it ba ñu indee atte ba muy tuufaan ba, fa anjaynaahu, musal nañ ko, man maahu, ko ànd ak moom, fil fulki, ci gaal ga, almashxuuni, gu ñu feesal ga. Summa agraq naa, ñu labal, baadu, gannaaw ga, albaqin, ñi ci def. Inna fi zalik, aji nekk la ci lu laayatin kawteef ngoog geneen. Wa maa kaana, waaye nekkul, aktarum, gën te bëri ci ni ñooñu, muminin, di way gëm Yàlla. Wa inna rabbaka, nak sa borom day yow moom, al aziz, mooy aji nag ci kattan, arrahim, mooy aji yërëm ay jaamam. Mu ñëw ca qissatu Huud ak nitam, moom it nettali woon nañ ko.
Mu ne kaddabat weddi woon na it aadun, nitu aad ya weddi nañ kan al mursalina ñañ yónni woon ña. Is qaala ba waxee lahum ñe leen axuhum seen mbokk ma Huud ne alaa tattaquun, xanaa du ngeen ragal Yàlla? Inni man day lakum ñeel na rasulun yonent la aminun bu wóor. Fattaqullaa ragal leen Yàlla wa atiuni te ngeen topp ma. Wa ma asalukum laajuma leen alayhi ci topp gi min ajrin benn yool. In ajriya déet sama yool ila ala rabbil alamin lu may mu war borom bindee fi. Niroo gi tax na kaan yi dañuy jamee saar wi pour di ko tari, ndax li muy wax da koy waxaat te bu jeexee mu indi keneen, moo tax muy ami runge. Mu ne atabnuuna ndax da ngeen di tabax bi kulli rii'in bépp tund aayatan kawtéef mu di tabax ba sottal nag taabasuuna ngeen di fo. Yàlla jox leen kàttan nag xam-xam, tund wu ne ngeen tabax fa étage, gannaaw gën a ngeen di fo. Wa tattaxiduuna ngeen di jàpp masania ay liggéeyukaay, laallakum ndax yéen taxluduuna ngeen béelu, yéen a ngi ci usines yi kër kër yi ndax ngeen yàgg fi, ngeen développé ngeen yàgg. Wa ida batashtum, su fekkee da ngeen nar a songoog Yàlla day, batashtum kon léewaatu ngeen jabbaar yi na ay mbër. Ittaqullaa ragal leen Yàlla, waatiuni ngeen topp ma. Yéen a ngi mbëru ba su ngeen léewaatoo ay mbër ngeen di doon, su ngeen di xeex kenn du leen di man. Am ngeen ay usine di liggéey di développé ndax ngeen yàgg fi, étage bu ne ngeen tabax ko ci tund, gannaaw gi ngeen di fo di ca teg. Fattaqullaa waatiuni. Wattaqu llazi ragal leen Yàlla mi nga xam ne amaddakum moo leen tëbb bi ma taalamuuna li ngeen xamut, amaddakum mu dolli leen bi anaamin ci jur wa banina ki doom wa janaatin ak aljanna wa uyunin ak zeewn. Inni man axaafu ragal naa aleykum ci yéen bu ngeen ma topput aadaaba yawmin mbugalam bés azimin bu dee aji mag. Qaaloo ñu ne eey Hóot, sawaawun alayna, sa wax ji bari na, nga wax ak nga noppi daal moo yem ci ñun. Aw waazta waar nga am lam takun nekkoo minal waa'idiina ci way waar yi, waaye ñun nii la ñuy mel. Bur ne in haza déet lii ilaa xuluqul awwalin, lu may muy jikkoy ñu njëkk ñi rek, mooy aljahlul murakkab ak taanif ak inkaarul muabbad, kooku xuluqul awwalin la. Wa ma naxnu déet ñun bi muaddabiina ñu di ñuñ bugal, ñun li ngay wax ñun concerné wuñu, ñun kenn duñu bugal. In haza déet lii ila xuluqul awwalin, lii jikko la wala nga ne aaday ñu njëkk ña la. Aaday ñu njëkk ñi mooy nit ko xam ne na mel la mel, wax du jeexital ci moom dara. Fa kaddabuhu ñu weddi ko, wa alaknaahu moo tax alag nañ leen. Inna fi zalik aji nekk la ci loolu laayatan kawtéef, wa maa kaana nekkul aktaruhum ngeen di bëri seen mu'miniin di way gëm Yàlla. Wa inna rabbaka naka sa borom la huwa moom al aziz mooy aji not ci kàttanam, arrahim mooy aji yëram ay jaam. Mu ñëw ci qissatu Saalax ak nitam ne Samuud, ñoom it noonu la ci li war nañ ko. Mu ne kaddabat weddi woon na Samuudu al mursalina ñuy yónni. Is qaala ba waxee lahum ñeel leen axuhum seen mbokk ma Saalax ne alaa tattaquun, xanaa du ngeen ragal Yàlla?